Man daal, man nit xaw ma tax mu xam ñàkk xam boppam. Yow Sonko nan la fi mën a indee ba noppi nga ne da nga koy démettre de ses fonctions? Yow lañu war a démettre say fonctions parce que yow yaa liggéeyut, yow indiwut, yow xam, yow ñun xamuñu la. Yaa ngi dégg, Ousmane Sonko moo fi ñëw présenté ñu la, ñun ñu fal la, ne ñu fala leen Bassirou, ñu fal la. Yow léegi daal nga toog, nga ñëw tey nga ni ah si maanaam si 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 la s'il n'a pas s'il n'est plus de s'il n'a plus de mon confiance, je vais le démettre de ses fonctions. Yow lan war a démettre say fonctions? Yow Bassirou, say fonctions yow lan ko war a démettre? Ci la ñu ne ñun fi mu lu la démettre say fonctions la ñu ne. Mu naan Ousmane Sonko, si il est le premier ministre, il bénéficie de ma confiance. S'il ne bénéficie plus de ma confiance, il va être démis de ses fonctions. Yow lan war a démettre? Yow da nga am fonction jàmbur la di. Yow fonction jàmbur la, yow fonction jàmbur lu ne noo ci démettre nit? Eh Bassirou, defal ndànk, li nga yor moomoo ko, yëfu jàmbur nga yor, yëfu jàmbur nga yor. Kon nag yow loo man daal doomu aadama xamul tax mu ñàkk xam boppam. Gis nga, ma wax la nga dégg balaa may continuer. Gis nga li ñu dal ci yow yeneen la, li ñu dal ci yow lenn la. Te maa ngi dégg saytaane si ñenn ñi di naan ay Sonko nañ leen boole tuur. Gis nga, mënoo su sa baay mënta xool dem waxtaan yi. Yaa ngi dégg, xool jabar nga toll ci takkub jabar, sa baay dem takkal la jabar. Yaa ngi dégg, indi la ko ci kër gi parce que jàpp na ni jabar jim la indi jabar ju baax la. Yaa ngi dégg, sa jabar ñëw te ba mu neex ko njëkk commencé di tongu sa baay. Lu sa baay naqari lu ne sa jabar ji moo ko, te sa baay ko takki woon ba pare boole ko génn njël li sa baay moom mu ci tibbal say nooni baay. Yaa ngi dégg, jékki-jékki nag wàcc fi sa baay, yow attaqué la, yow mi nga xam ne sa baay la takkali woon jabar. Waa léegi damay laaj yow, kon sa jabar jooju da nga koy boole boog sa baay fase wala moom ngay fase? Mooy seytaane si wax naan Sonko ak Diomaye ñoo yem. Yéen soit da ngeen ni maanaam ndax ñoom ñaara ne ci pouvoir bi, loolu du wax ji de. Yaa ngi dégg, parce que sa baay daa xool ba jàpp ni kat sa jabar kii boo ko takkee mat na la jabar, mu dem takkal la jabar indi la ci kër gi. Sa jabar jooju jékki-jékki commencé tongu sa baay. Kon kay xanaa sa baay di ko am lu ko naqari, Sonko moo jëkk am lu ko naqari parce que Bassirou Sonko lay tong histoire. Yaa ngi dégg, loolu doytu ko nag. Ñun ñi askan bi, ñun ñi nga xamante ni si Sonko moo ñu takkal jabar ji, léegi nag moom bi mu wëlbati ko commencé dóor suñu kaw. Waaye ñun léegi lan la ñu war a def? Ñun dañoo war a boole Bassirou ak Diomaye sànni. Bu yaa ngi dégg, Bassirou ak Sonko sànni wala Bassirou kese la ñu war a sànni. Yaa ngi dégg, bu sànni di am kay sa jabar ngay sànni mu jàll ci àll ba, nga des ak sa baay, parce que sa baay yéen a ju rafet amoon ba takkal la jabar. Yow kay kam la takkal moo bon, comme la takkal moo bon. Kon kay bu wàcc dem, sa jabar ngay wàcc mu dem, waaye doo wàcc sa baay ak sa jabar, ndax sa baay yéene bu rafet la amoon sa jabar. Yaa ngi dégg, te sa baay sax moom la xolam gën a jeex, ndax yow mënta yar na jabar ji indi la ko ci kër gi ba noppi mu wëlbati ko di ko tong, lu ko naqari lu ne moo koy wax, ba pare dem say nooni baay muy tibb sa njëlu baay, sa njël li sa baay moom, sa jabar ji nga xam ne sa baay la ko takkal, muy tibb ci njël li di ko jox say nooni baay. Xanaa sa baay di ko am lu ko naqari. Bassirou Diomaye jaaxal fii nii la demee ñun, nii la demee ñun. Sonko njëkk am lu ko naqari parce que njëlum Sonko lay tibb di ko jox noonu Sonko. Ñii nga jël fal leen ay ñoom Mimi Touré, ñoom ñëpp njëlum Sonko li nga jël di ko jox. Kon xanaa Sonko njëkk am lu ko naqari. Ñun ñi nga xam ne ñun la takkali woon jabar ji nag, nga wëlbati ko encore di dóor suñu kaw, mu doon duubul naqar. Sonko am na lu ko naqari, ñun ay doomam am nañu leen naqari. Kon nag wax dëgg Yàlla, jeeg ju bon da nga koy sànni ci àll ba ndax baaxul ci kër. Ñun li ñu bootale boole Bassirou. Kon nag saytaane si wax naan ah Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, soit da nga leen di boole tuur mbaa nga boole, dama ni boole wuñu tuur. Sonko suñu baay la, ñun dañuy des ak suñu baay wàcc jabar ji. Jabar ji baaxul parce que bu meloon ni mu war a mel, suñu baay du ko takki, am yaakaar ci moom, indil ñu ko ne seen jabar la. Yaa ngi dégg, ku baax la, ku nangoo sëy la. Yaa ngi dégg, jële naa fu ma ko war a jële, ndakata jabar jo bon la. Waaw, xalub ndéef la wax dëgg Yàlla, booy sulli di gis wax dëgg Yàlla. Kon nag Sonko njëkk am lu ko naqari. Kon ba leen di naan ay Bassirou la ñuy Sonko Diomaye, Sonko Diomaye ñooyam yamu nu. Sonko suñu baay la, lu rafet la ci jublu woon ba takkale ñu jabar indi ñu kim ñu indil kay moo bon, ndax moom yaakaar la amoon ci moom. Nan waxal dëgg, yaakaar la amoon ci moom. Kon nag yooyu nañ ko bàyyi. Sonko njëkk am lu ko naqari, ndax li ko naqari lépp Bassirou koy def, te ay noonam lay jël tibb njëlam dinañ ko jox, te njël la njëlum Sonko la. Luy loolu, luy loolu, na la sa baay takkee jabar indi la ko ci kër ba am ci yaakaar, sa jabar ji ah jël lu naqari sa baay lu ne moo koy def, lu naqari sa baay lu ne moo koy def, ba pare wëlbati ko tongo sa baay ba sa baay xolam jeex, mu wëlbati ko songo la yow mi jëkkëram. Lu bon lu ne mu la koy wax di la ko def. Waaye yow kay ñun lu nu war a def, ñun moom la ñuy xoolal fase mu jàll ci àll ba, ñu des ak suñu baay. Loolay dëgg. Ayo kon mooy boole sa baay sa jabar fase, loolu daa am fenn. Sa baay lu baax ko jubaloon ci moom, moom kay moo bon bon boppam rek. Ok, et il a dit que mu ne ma confiance, ok, si on il va être démis de sa fonction, loolu wax naa ko. Mu ne et ça veut dire que il fait bien son travail. Loolu moom xam nañ ko. Bu Sonko da mu ngi def liggéeyam moom, Bassirou jaruñu ma wax, ndax réew mi li fa baax Sonko ko fi def.
Kon nag jaru ñoo wax naan Sonko il fait bien son travail, te da ngay mat di ëf. Dinaa ci gën a ñëw, parce que boo nee baax na, di nga jékki-jékki ne bon na. Yow yaay problème bi. Yaa ngi dégg? Et il a dit que il fait bien son travail. Loolu xam nañ ko. Sonko moom muy def liggéeyam, loolu mooy Sëñ Tuubaa murid la. Yaa ngi dégg? Mun lan? Et si nous avions des divergences, wala dinaa ko woo yedd ko. Ay waay Samba, Bassirou nee na moom su amee divergence Sonko dina ko woo yedd. Bassirou la, yow la ñuy war a yedd. Yow looy yedde Sonko? Yow Sonko moo la war a yedd, ndax yow xolam bépp jeexal nga ko. Yow kay Sonko moo war a am lu ko naqari, waaye yow war a mën yow looy am looy yedd Sonko? Yow la ñu war a yedd, ndax yaa jaar fu baaxul. May wax mu naan bu defee lu yoon dama koy woo yedd ko, dinaa ko woo yedd ko fi ma ko war a yedde. Mel ni yaay papam, te yow Sonko mooy sa papa. Sonko mooy sa papa, nan nga mën a yeddee sa papa? Ah, la raadu ko ilaa mal xaalis. Man daal àdduna heure boo xëyee mu gën laa jommal. Yow nooy yeddee sa baay? Ah, Sonko mooy sa baay di mooy suñu baay ñun, moo la fi indi. Yow nga ne yow daal da ngay woo sa baay di bu mu ñëw di nga ko yedd. Ñàkk ñàkk xam sa bopp de, yaa ñàkk xam sa bopp. Wala yow la ñu war a yedd parce que yaa jaar fu baaxul. Yow sa baay wax na ba sonn, sa baay Sonko wax na ba sonn, sonn na tax wax na ak yow ci biir ba sonn, sonn na tax mu heure bu waxee ci biir ba sonn mu ñëw indi ko ci biti. Waaye sa baay bu fekkoon yow déggal nga ko, wax na la mu war a wax nga dégg ko, kon tey jii du ñëw ci biti ba di ko wax. Ñun ay doomam ñu jiitu jot. Waaye ñàkk a dégg wax a tax. Ah, sa baay wax ci biir ba sonn, déggoo ay waxam, moo tax mu génn ba ci biti nenu kii ne wax naa ak moom ba sonn, mu ngi noonu. Kon kay sa baay nga jëkk ko sonal, soog ñoo sonal ñun. May wax nga ne da ngay yedd sa baay. Yow loolu foo ko gis? Kii am na mu xel. Bu ci topp mu ni et ce que il aurait, ce qu'il aura pas une risque de crise institutionnelle. Nee na du am risque institutionnel. Loolu mu dëgg la, risque institutionnel du am ci réew mi parce que yow la ñuy wàccee. Yow institution yi bëgguñu, institution yi Sonko leen bëgg, parce que Sonko mooy borom institution yi, parce que moo la fi indi. Kon nag yow risque de institution mënta am ci réew mi. Yow la ñuy jàpp jàllale la ci àll ba, nga dem daga ñaaw ga nga nekkoon, continuer sa bàyyi dugub jooju ak ñebbe ja nga daan bay, nga dellu foofu, parce que yow loolu nga xam. Yow waroo toog ci gouvernement bi parce que amoo xam-xam bi, amoo xam-xam bi. Kon risque de institution mënta am. Yow la ñuy génne palais bi, nga dem fee njagañaaw ga nga nekk, nga dem fa dem bay jiwaat, parce que loolu nga xam. Yaa ngi dégg? Il ne va pas avoir de crise parce que le premier ministre, c'est décret qui l'a nommé et c'est décret qui va être limogé. Ay way Samba, nee na décret moo fal premier ministre, décret moo koy wàcc. Mooy yow décret bi moo ko di Bassirou, décret bi moo ko Bassirou, décret bi décret Sonko la. Sonko moom décret bi, Sonko moo la jox décret bi. Waaye yow daal, ah waay waay, lii daal moo tax li naan gis nga ku sa bàyyi liggéey ba am alal, yow nga judd fekk ci alal ji, barki Sëñ Tuubaa da ngay yàq rek, parce que ni nga ko yow xamu fu alal jógee. Yow looloo la daal fi mu toll nii. Alal ji Sonko moo liggéey alal ji, parce que yow dajoo ci coono, xamoo nu am alal. Alal moom ut ko xamoo nu mu méttee. Moo tax fi mu toll nii nga sañcee def loolu neex. Moo tax ñi seen bàyyi am alal dañuy yàq rek. Ñoom xamuñu seen bàyyi nu mu def ba am alal ji. Ñoom dañoo judd fekk fa alal ji mu ne gàññ. Moo tax dañuy yàq rek, ñooy war seen oto bàyyi di yàq seen essence bàyyi. Problème bu ne ñu dugg ci seen bàyyi ñëw di ko lijjanti. Loolu moo ñu dal ci Bassirou. Bassirou problème bu ne lay dugg, Sonko mooy génn di ko lijjanti. Étudiants yi bu ñu amee problème, Sonko génn di ko lijjanti. Baykat yi bu ñu amee problème, Sonko génn di ko lijjanti. Moo tax parce que liggéeyul alal ji, bàyyi ma liggéey alal ji, moo tax sonn ci, takku ci, ñàkku ci. Yaa ngi dégg? Moo tax fi mu toll nii ngay waxee li ngay waxee. Waaye nag nan dem, on verra. Yaa ngi dégg? Décret nommé, ok. Mun lan? Et si j'ai plus la confiance en lui, je vais le limoger. Loolu wax naa ko ba noppi. Limogé googu moom boo ci lébalee doo ci deuxième, incha Allahu rabbi. Ok, mu ni lan? Et tu avais dit que, waaw kay, et tu avais dit que tu as combattu 10 ans. Yaa ngi dégg? Voilà, Bassirou moo waxoon lii. Journaliste bi nee na ko: et tu avais dit que tu as combattu 10 ans pour nommer Sonko et lui en 10 jours, en 10 jours il t'a nommé président. Maanaam so Bassirou mu nee nañ ko yow xeex nga 10 ans yoo xamante ni pour fal Sonko, Sonko mënoo ko fal 10 ans. Yow ku mën ta fal sa bopp nay fale. Moo tax gis nga Bassirou, baal jox sa bopp maanaam, baal jox sa bopp maanaam, parce que ba nga fi toogee naan ay Sonko dama 10 ans laa ko fexee fal pour mu nekk président de la République, moom ci 10 jours mu fal ma. Yow da nga mën a fal kenn? Boo mënoon fal, fal sa bopp. Mairie Ndiaga Ñaaw, jigéen jaaykatu ndox la fa gañe ak radi. Chaque jour ma wax la ko, yow mënoo fal sa bopp di ba noppi naan damaa jéem a fal nit ci 10 ans. Yaa yaay boo mënoon fal, fal sa bopp. 10 ans moo yaa 10 ans daa yàgg sax. Ousmane Sonko 10 jours la la fal. Yow nga topp ci 10 ans di ngaf nga fi, ngaf nga fi, ngaf nga fi pour fal Ousmane Sonko, mënoo koo fal. Waaw, yow boo mënoon fal, fal sa bopp. Mairie Ndiaga Ñaaw gee mënoo cooy fal sa bopp, ba pare nga taxoon di jox sa bopp maanaam naan ay 10 ans damaa joxe faxee fal 10 ans mënu ma koo fal. Yow da ngaa mën a fal kenn? Yow mënoo fal sa bopp.
Mënoo fal sa bopp. Say biir bokk ba nga fa demee di leen laaj, say bokk joxuñu la parce que amuñ ci yow confiance. Ñun kay ñoo dugg ci luñ xamul rek, ñu dugg ci luñ xamul. Te dégg naa sa benn mbokk nee na ku siis nga woon ba ngay ne gone. Sa mbokk mi moo ko wax, nee na Bassirou ku siis la woon. Waaw, kon nag ku siis boo ñëwee ba tey ngay réaction ni ngay réaction. Li ma naqari nag, sa mbokk mi yéex naa wax, ndax bañ lay tàng pour doon le président, su fekkoon sa mbokk mi teel naa génn wax, kon li ñu dal ci yow duñu wax, da ngay xam ne ku siis lañ ko jëflante, duñ la fal. Waaye sa mbokk mi tamit kenn demul mu des, du ne bañ fal ko ba noppi, li ñu naqar lépp fal la ba noppi, li ñu naqar lépp mu nga dini ko teg, muy soog a génn naan Bassirou ku siis la woon. Loolu kay jarul ndax Bassirou siis a tax bu ñu wax waxi turu Sonko moo di ko déranger. Te dinaa ci gën a ñëw parce que cinq feuilles laa yor ci yow. Yow turu Sonko mi ñuy tudd mu di la déranger, siis a tax. Waaw, waaye nag bu ñuy wax ngaay meexe tax. Yow bu dul woon Sonko doo fi ñëw, ngay wëlbati ko di siis si turam. Ok, il a dit que mu ne est-ce que tu es sur la logique de l'affaire président? Ñu ne ko ndax yaa ngi ci logique gu di ko def président ba noppi. Bassirou nee na Diomaye wax noonu la waxutul lu leer. Diomaye waxatul lu leer, waxatul lu leer de, barki Sëñ Touba, parce que bañ ko laajee ne ko ndax yow yaa ngi ci logique gu falaat Sonko ba nëkk ni falaat ko Sonko, ndax yaa ngi ci logique gu falaat Sonko la nga ko waxee woon di ko yuuxu Kër Massar ba nga toogee ci palais bi, xam naa mën naa li naan sa ngan gi neex rek. Yaa ngi dégg ventilateur yi du ëpp, clim yi du ëpp, bernde yi génn, ngay wax loo mënul naan fal na ma ci, jëm naa koo fal ci 10 ans, waaye moom mu fal ma ci 10 jours. Yaa ngi dégg, waaye biñ ko laajee Bassirou waxul lu leer, waxatoo lu leer de. Bassirou waxatoo lu leer, waxal lu leer, nan waxal dëgg. Gis nga olof moom gënoonu koo dégg, ndax ñun olof lanu, yow séeréer nga, séeréer ak olof nag benn lañ, waaye dama ni ñoo la gën a dégg olof, suñu làkk ngay wax, ñun ñoo la ci mën a wecc, ñoo la ci mën a jaay, ñoo la ci mën a wecc, waaye mënoo ñu cee jaay, mënoo ñu cee wecc. Kon waxal loo xam, parce que li ngay wax léegi leeratul, dañ lay wax lu leer, te noo waxee nu ndax dégg nañ ko, ndax ñun bu doon dañu jàpp ngelaw bu ne fay ñun ko nekk, ñoo la gën a dégg olof, te olof yi ngay wax leeratu suñu bopp. Yaa ngi dégg, il a dit que lampe baa ngi tàkk, kon verre yi ma sol moo tax. Yaa ngi dégg, damaa jàpp ni lampe bi tàkkul, lampe baa ngi tàkk kay, wala fi daa tàmbalee lëndëm, verre yi ma tàkk la. Yaa ngi dégg, verre yi kay xool ci kaw lay bañ. Waaw, bu ma xoolee ci kaw, bu ma ñëwaatee lëndëm ci man. Ok, Bassirou nee na mu Diomaye waxatul leer, et il a dit que la fonction dont la façon dont tu dis ça réduit les choses entre lui et moi. Pastef est une partie structurée et non, c'est pour là. Et c'est tous les Pastefois qui ont conquis pour qu'on accède au pouvoir. Ok, Bassirou bañ ko laajee nee na bañ ne ko Bassirou waxatul leer, parce que nee na Pastef daal, maanaam dafa bëgg a wax ne Sonko kese falu ko, parce que nee na c'est tout le Pastef qui a combattu pour que je sois au pouvoir. Bassirou, gis nga yow Pastef yëpp xeexuñu da xam nga loola xeex yow loola fal ab vidéo, yow ab vidéo képp la fal. Sonko moo toog vidéo 2 minutes xaw ma 3 minutes mu ni sama candidature Bassirou Diomaye Diakhar Faye fal leen ko. Yow vidéo la fal li da ngaa fàtte loolu, yow vidéo moo la fal. Yow kon vidéo moo la fal. Yow noo mën a génnee ne waa Pastef yow ñoo la fal? Xam nga dama ne bul jël waa Pastef di leen dóor ci Sonko, ñun duñuy gone, mënoonoo dóor ci Sonko de, mënoonoo dóor Sonko, ndax daal li Sonko di génn naan je suis le guide de la révolution, loolu dinaa ci gën a ñëw. Looloo lay déranger nga taxaw naan waa Pastef yëpp ma fal. Kon da nga bëgg a jël jóg, da nga ñoo bëgg a jël dóor ñu suñu kaw bàyyi. Yow Bassirou da nga bëgg a jël dóor. Ah, président bu jaxase ne man fii laa ko gis, président bu jaxase ay askanam ci yow laa ko njëkk a gis. Yow kay bu fekkee mënoo suñu bàyyi lu rafet, bu ñu jaxasee ak suñu bàyyi, waaye booy jël naan ay c'est Pastef qui m'a, c'est tout Pastef qui a combattu pour que je sois au pouvoir. Dama ni Pastef yëpp indiwul la fi, Sonko moo la fi indi, ndax Sonko moo ne voté leen Bassirou. Yow vidéo bi 5 minutes moo la fal ci histoire bu Sénégal, adduna, dans le monde entier, ki vidéo njëkk a fal, président bi njëkk vidéo njëkk a fal ci àdduna mooy yow. Yow vidéo moo la njëkk a fal, yow président bu vidéo fal yow la, ndax vidéo bi 5 minutes la Sonko toog daal ne moo candidat sa Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il faut voter pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu fal la. Kon yow vidéo la fal, vidéo moo la fal de. Kon dama bëgg nga xam ni ngay waxee. Yaa ngi dégg, mu ni c'est le Pastef tout qui m'a amené au pouvoir. Loolu du dëgg de, Pastef indi wuñu le pouvoir de. Yow vidéo moo la indi ci pouvoir, te vidéo bi Sonko la. Kon bu ñu jël di ñu dóor suñu ko papa, suñu papa amuñu moom problème, yow la ñu amul problème. Yaa ngi dégg, et il a dit que mu ni la et c'est pas le bulletin unique qui me laisse au pouvoir et c'est pas qui va me faire descendre, c'est Dieu. Ey way Samba, nee na moom du bulletin unique moo ko indi ci pouvoir, du bulletin unique moo ko wàcc, Yàllaa ko fi indi. Mo Bassirou, xanaa tey ngay soog a xam ne Yàllaa la fi indi. Bassirou, yow tey ngay soog a xam ne dama ne sa Yàlla ni ngay waxee Yàlla lu la ko teree woon wax 2024. Mooy man daal li ma naqari daal neexul ma. Bassirou, waxal wax ju leer te Yàlla tax.
Yow noo mën a waxee Yàlla tey? Yàlla kay mooy lépp. Kooku nañ ko jël sepp ko fële, waaye Yàlla moo ni man laa yaskuru naasa wala yaskuru laahu. Ku santul doomu aadama doo ma sant man Yàlla. Te xam nañ ni wax dëgg Yàlla cere ji su trooyee tey Sonko la. Kon kay yow noo mën a waxee nag Yàlla indiwu la fi de. Yàlla sax moom xamul lu woon ne yow am nga, parce que ni nga mel Yàlla moom fàtte na la, ba mu la bindee la la fàtte. Sonko moo ñëwaat ne ko Yàlla am na sax benn waa ju mel ni Bassirou, am na sax élément boo xam da nga koo fàtte, mu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama ko bëgg a fal. Yàlla ne ko Ousmane Sonko doxalal, maa ngi sa gannaaw. Ousmane Sonko génn ne voté leen Bassirou, ñu voté la, nga taxaw di wax waxi Yàlla. Yaa ñàkk xam li la fi indi wala Yàlla moom ku baax nañ ko jël sépp ko fee teg ko fee, ndax mooy fa xaalu bi maa yoroon. Yàlla indi wu la fi, Sonko moo la fi, ndax Yàlla moo la joxoon, Yàlla moo la Sonko moo dem ci Yàlla, moo ne Yàlla sa waa ji Bassirou, Yàlla fàtte woon na la bu yàgg, parce que yow ba ngay toog seen kër famille naan dag ku siis nga woon, boobu la la Yàlla sepp ci mbooloo mi. Yow bu doon tey xare ba daa taxaw, Rasulullah sepp la ci mbooloo mi, yow doo bokk ci saxaaba yi, parce que saxaaba boo xamante da ngay wor, saxaaba nag du wor. Yow fi mu toll nii dañ la war a génn. Ok, mu naan c'est Yàlla, c'est Dieu qui m'a amené dans le pouvoir. Loolu moom boo ci wala doo sa deuxième, Yàlla moom xamula woon. Yaa ngi dégg, le pouvoir et c'est lui qui va me descendre dans le du pouvoir. Et Yàlla wàcce na la bu yàgg, 2029 la Yàlla di xaar. Yàlla wàcce na la bu yàgg. Yàlla xool, gis nga Yàlla ñun la la bàyyil. Yow ba nga wàccee mooy bala Papa Gueye songee, parce que Papa Gueye Bassirou Fatou Modou Man la daan wax, ma daan génn fii ci mbeddi Harlem yi di la parrainer, ba ma la songee te la Yàlla pare ci yow, ndax boo meloon ni nga war a mel du ma la song. Kon Yàlla bu ko ci dugal déedéet, suñu diggante yow la, baal waxi Yàlla, ndax da ngaa wor, Yàlla du ànd ak workat. Ok, yaa ngi dégg, mu ni la, mu ni ce document amené terminé dans le pouvoir. Loolu moom wax la elle et peut être demain, mu ni lan, et peut être demain ça sera lui ou bien un autre. Et way Samba, et peut être demain si le parti le choisit. Dégg nga Bassirou baal di ñu dóor ci kaw Sonko te Yàlla tax. Déggal Bassirou li muy wax. Bassirou nee na parti bi daal mooy choisir candidat, nee na peut-être demain Sonko. Xam nga loolu laa fi kaasoon parce que fan yee passé ba élèves yi ñëwee ca palais ba, nga naan leen demain, aujourd'hui c'est moi, hier c'était Abdou Diouf, avant-hier c'était Abdoulaye Wade, demain peut-être ça sera Sonko. Dama ni loolu de peut-être de ça c'est être ba noppi, parce que loolu pëgi ngay dindi pëgi, parce que pëgi moo yàq phrase bi. Dama ni mais goo gis yàq na phrase. Tubaab su bëggee wax ba ci yàgg daan ne mais goo gis yàq na phrase. Kon boo bëggee taxaw naan demain peut-être ça sera lui, peut-être ngay dindi. Basir wax naa la ba tàyyi, bàyyil pëgi, pëgi nekku ci, daa nekk ba noppi. Da neel demain incha Allahu rabbi ça sera Sonko. Waaye loo ci pëwee pëgi kay mooy am na la bëgg a wax te waxoo ko. Pëgi mooy tey ji wóor na leen ndax Sonko du fal. Dama ni yow moo la fi indi, waaye ki la fi indi ba pare noo mën a taxawee naan peut-être demain Sonko la fi indi? Da ngay wàcc incha Allahu rabbi 2029, da ngay wàcc. Kërub jàmbur nga ne, kërub jàmbur nga ne, comme kërub jàmbur nga nekk, toog fa ndànk, ndax da ngay wàcc 2029 fa la fi ba. Mais mu naan peut-être demain ça sera lui et da koo nekk ba noppi. Luy loolu, yow da nga am benn mérite. Yow jaaykatu ndox la gagné sa dëkk, sa dëkk joxuñu la fa dara, yow ñu ñëw fan la nga naan peut-être demain. Yaa ñàkk xam li la fi indi wala. Yaa ngi dégg, mu ni demain peut-être c'est lui. Mu ni lan, les gens qui ne pas les gens ne suivent pas le projet, c'est lui Sonko. Ok, mu ni les gens topp projet bi. Ñun dama bëgg nga xam yow, man leen laa bëgg nga xam ko Bassirou, ñun topp ñu projet bi, ñun Sonko la ñuy topp léegi. Baal dina wax waxi projet, projet bi Sonko la. Yaa ngi dégg, islam ji li muy rëy rëy ak li muy rafet rafet, bu du woon Rasulullah islam ji kenn du ko topp, parce que Rasulullah la Yàlla indi mu nekk marchandise mu rafet, Yàlla nañ topp leen Rasulullah. Kon Rasulullah tax ñu dugg ci islam ji. Kon dama ni projet bi ngay wax naan ay projet Pastef, Pastef, dama ni bu du woon ak Sonko nit ñi duñ tàbbi ci Pastef. Kon Sonko tax. Dama ni toute une révolution a un guide. Loolu français ji la, toute une révolution a un guide. Sonko mooy guide bi. Yow nag turu Sonko moo lay déranger. Yow li ñu naan Sonko le guide de la révolution moo lay déranger, parce que dinaa ci ñëw ci yeneen point yi. Kon nag baal di wax naan ay projet bi, dama ni topp ñu projet bi, Sonko la ñuy topp. Xanaa looloo leen topp ñu projet bi, Sonko la ñuy topp. Luy loolu, luy loolu, islam ji laay wax, li ñuy wax diine islam di islam, dama ni bu du woon Rasulaay kenn du xam diine ji faal. Yaa ngi dégg, bu du woon ak Rasulilaay kenn du xam diine. Kon bu du woon ak Ousmane Sonko kenn du xam projet bi bay dugg Pastef. Dama bëgg ngeen xam loolu. Turu Pastef bi ngay buuboo naan ay Pastef projet bi naan, dama ni bu du woon ak Sonko kenn du xam projet bi. Te ñun jëmmi projet bi ñun jëmmi Ousmane Sonko moo ñoo. Xanaa looloo leer, loolaa bëgg nga xam ko. Kon nag première fois bi jàll na ndeysaan. Kon ñu daal di dugal publicité, daal di dellusiwaat ci waxtaan bi, daal di wéyal waxtaan bi. Barke Sëñ Tuubaa, maa ngi tàmbale. Ah waaw, bisimilah, barke borom Tuubaa. Dina xam ne yéen a ngi ci télé bu mag bi nga xamante mooy Touba Patriote TV, ànd ceeg l'homme de temps tous les temps Papa Gueye moo nekk ci réalisateur bi, Papa Gueye moo nekk ci waxukaay gi, Papa Gueye, c'est Papa Gueye qui est dans toutes les fonctions. Barke Sëñ Tuubaa, bisimilah Rahmaan, barke borom Tuubaa.
Waaw, kon nag ñu def un attaque. Ñu ngi waat ci deuxième page bi, chapitre numéro 2. Barke Borom Touba, ci Bassirou delloo bagage yi. Chapitre numéro 2. On a déjà terminé une feuille. J'ai cinq feuilles pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye. L'autre feuille, on est dans le deuxième feuille. Barke Sëñ Touba. Te nag gis nga sa jeeg ji, xaw ma, gis nga mënoo yàq suñu xel. Ñun ñu bëgg a dugg ci ñaari jabar nii nga mel barki démb, yaa ngi dégg, mel ni kuy xaar camion ngooñam mu tardé, nga solo nii nga solo ñëw taxaw. Gis nga yow li lay wane ne say jeeg talatuñ la, sa jeeg talatuñ la, sa jeeg yëpp ngi fi ndoon, ñu ngi ci fondation yi ñuy dugg, talatuñ la, parce que nii nga ñuulee, yaa ngi dégg, ah yow say jeeg li lay wane ne say jeeg talatuñ la. Ñun nag mënoo yàq suñu xel, parce que li nga wane mooy ku nekk ku yor ñaari jabar yaa ngi ci danger, te ñaari jabar tawféex la. Ñaari jabar ku ko yor ku ne tawféex la. Waaye yow nii nga mujjee ñuulee ba noppi jeex tàkk, bëgg noo wan ne ku yor ñaari jabar yaa ngi ci danger. Du danger de, yaa ne ci danger. Kon yéen ñi dugg bëgg a dugg ci ñaari jabar, dugg leen. Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ne ci danger, parce que nii nga ñuulee nii jeex tàkk bëgg, dama ne yaa newul ci jàmm. Sa jabar yi talatuñ la, sa jabar yi talatuñ, ñu ngi ci fondation bi ba pare. Ba ngay ñëw da ngaa weex tal. Xam naa ni diwuñu la nag. Ba ngay ñëw sa jabar dañ laa fàtte wax diwul, waaye ñoom sax taluñu la, ndax ku ci ne bokk na sa saak, ñu ngi ci biti. Boo ne poymet, boo ne picc, boo ne poymet ñu ne lay, boo ne poymet ñu ne lay, taluñu la, ñoo nga ca kii ca kii. Ok, mu ne lan? J'ai installé, mu ne lan? J'ai installé tous les mouvements du Pastef ont dirigé li la. J'ai installé tous les mouvements du Pastef, on dirait que c'est lui seul. Loolu la dégg. Gis nga Bassirou nee na c'est lui qui a installé tous les mouvements du Pastef. Waaye yow, man ni ma la déggee ngay wax démb, daa mel ni yow Pastef yow rek a fa newoon. Bassirou, yow da ngaa mel ni yow yaa mujjee woon nekk Sonko quoi. Yow ni nga doon waxee, Bassirou, da maa man li ma jaaxal mooy yow parti bi yow yaa def lépp. Waaye yow ala boobu, ala ñoom Abbas Fall, ala ñoom Birame Souleye, yaa ngi dégg, ala ñoom El Malick Ndiaye. Yow daal nga toog ma dégg mu naan c'est moi qui a installé le mouvement des xawma des daara, c'est moi qui a installé le mouvement xawma des cadres, c'est moi qui a installé. Yow daal, c'est toi qui a fait tout, c'est toi qui a fait tout. Mel ne ba ngay def loolu daal Sonko néewu fa, yaa ngi dégg, Birame Souleye néewu fa, Abbas Fall néewu fa, yaa ngi dégg, El Malick Ndiaye néewu fa, yaa ngi dégg, 500 cadres yi ñuy wax boobu fu nu ne. Yow daal ni nga waxee mooy yow yaa def lépp ci Pastef. Diomaye nag yaa ñàkk xam sa bopp ba Diomaye yaa ñàkk xam sa bopp. Yow li nga wax lépp daal mooy yow yaa def lépp. Eh way Samba, xanaa tey nga di bëgg a wax yaa def. Diomaye amoo mérite, amoo mérite. Boo defoon lépp jël njaga ñaaw, boo defoon lépp jël njaga ñaaw. Mais mu naan c'est moi qui a installé. Tu n'as rien installé, tu n'as rien installé. May ñu installation yomb na, waaye xam la ngay installé moo yomb. Bon, loolu bàyyiw da ngay xam, da nga caa xam dara muy loolu. Yow Pastef ña fa nekk cadre ñëpp ñoo ëpp xam-xam. 500 cadres moo fa nekk, mouvement des cadres, Modap, Moncap, lépp ne biir Pastef. Nga taxaw tey nga ne yaa installé Pastef. Yow xanaa yow tey nga ko mën a wax, tey nga ko mën a wax. Say wax leeratul de, say wax dara leeratul. Yaa ngi dégg mu ni ok waaw, ala ñoom El Malick Ndiaye wax naa ko boobu, ala ñoom Birame Souleye Diop wax naa ko, ala ñoom Abbas Fall. Mel ni yow yaa boobu Pastef yaa def lépp. Yow boobu ala ñi fa nekkoon, ñeneen ñi ala waa Pastef fu ñu newoon, yow mel ni yow rek yaa fa nekkoon. Xanaa loolu tey nga ko mën a wax. Ok, mu ne nu Sonko disait que le Sénégal n'a pas besoin de Messie ou un guide, ou un guide. Mu Bassirou dégg nga ko, daa bëgg a dugal Sonko. Mu ni Sonko disait que Sénégal n'a pas besoin de Messie ou un guide, yaa ngi dégg, ni besoin de héros, il a besoin de masse critique. Moom daal nee na Sonko daraan wax ni Sénégal bëggul, soxlawul guide, soxlawul héros, soxla un masse critique la soxla. Yaa ngi dégg, ba pare ne daan ne lii xew nii Pastef bu ci jugul. Gis nga yow guide gi ñuy woy Sonko dalaa naqari, le gardien de la révolution bi ñu koy wax dalaa naqari. Yow kay yow dama ne njaga ñaaw gee nga xam mën nañoo compter kër ya, yow déggoo fa gardien de la révolution, chef de quartier sax fa la ñu la ko fa. Moo tax bu ñuy wax turu gardien de la révolution mu naqari la, parce que nag révolution bi moom yow xamoo ci dara, ñun ñoo ci xam dara. Révolution bi xamoo ci dara, ñoo ci xam dara. Gis nga dama ne yaa nii moom maa leen ni moom, yaa ni moom ko gën a wóor. Bassirou, maa leen ni moom, yaa ni moom ko gën a wóor. Dama bëgg nga bàyyi di ñu forcer sa bopp, parce que boo bëggee taxaw naan Sonko affaire de guide mosu ko neex, affaire de héros, kon bàyyi da ngaa bëgg wax ne daal maanaam tey jii Sonko daa commencé yéeg boppam, moo yee yéeg boppam. Sonko moo yee yëg boppam, parce que nag wax dëgg Yàlla moo fi indi yëf yi ba noppi. Yow nga taxaw di wane ni yaa def dara, yaa def lépp te defoo ca dara. Moo yey mu wane boppam daal di xamal ni on m'a dit que le gardien de la révolution, je l'ai toujours refusé, waaye avec humilité je prends le gardien de la révolution. Barke Borom Tuuba, Allahu akbar. Da koy yéex a jël, dañoo yéex a di, da koo yéex a nangu. Yàgg nañ ko wax ci yéen le gardien de la révolution, Sonko di ko bañ, waaye aujourd'hui il a dit que avec humilité je prends le gardien de la révolution. Bassirou, looloo naqari yow li Sonko naan je suis le gardien de la révolution, looloo naqari. Dama ne révolution woo dara, njaga ñaaw gee kër ya fa nekk mën nañ koo compter, dara nga fa deful, xamuñu la, faluñu la. Ba fal jotee dañ laa romb dem ci jaaykatu radi ak ndox ma nga xamante ni si amal na gox ba njariñ, ndax au moins jaaykatu radi boobu Ku sa put tàng nga mar lu sedd, da nga dem ci moom mu jaay la radi, te boo amul sax mu lebal la. Boo soxlaa ndox, boo dem mu jaay la, boo amul mu lebal la. Kon kooku amal na waa gox ba njariñ. Yow yaa amul waa gox ba njariñ, yow yaa amul waa gox ba njariñ. Gis nga Ndengaleer gee ba coolu jugee, nu tudd Babacar Ngom Sedima xaw ma, ba mu tàmbalee xeex ak waa Ndengaleer, da ngaa dem ne lëcc ca cawal Ndengaleer, dem ca plateau télé yi wax, waaye bañ demee ba ca biir da nga ca ne roseet wàcc waa Ndengaleer. Barki démb da nga recevoir xaw ma Babacar Ngom Sedima xaw ma ca palais ba. Kon yow, ça veut dire que yaa waa Ndengaleer yaa leen saraxe. Kon waa Ndengaleer yaa leen saraxe. Kon nag yow boo ñëwee tey ñu wax Sonko guide de la révolution, kon nag yow loolu dina la naqari, parce que Sonko bëri na fi lu mu lijjanti, bëri na fi lu mu lijjanti de. Moo tax ñu naan ko le guide de la révolution. Yow bi fi lijjantiwul dara nag déggoo ko. Ku deful dara doo dégg dara. Bassirou, ku def dégg, ku deful dara doo dégg dara. Bassirou, ku def dégg, defoo dara moo tax doo dégg dara. Barke Borom Touba, Sonko mi def nag moom dana ko dégg. Moo tax gardien de la révolution Sonko, il va l'entendre, il l'a entendu, il va l'entendre, il va toujours l'entendre, le gardien de la révolution. Loolu lay déranger parce que révolution woo dara. Yaa ngi dégg? Et Sonko mu ne la le guide qu'on dise à Sonko le li mu dérange da koy déranger. Guide de la révolution bi mooy déranger Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ok, mu ne lan mu ne le trajectoire que Pastef prend, si Pastef ne prend pas ses responsabilités, ça va pas être bon. Nee na Pastef fi mu jëm ni bu jëlee responsabilité du baax. Li mu bëgg a wax mooy classe Papa Gueye ñoo koy déranger, man maa koy déranger ak sëñ Bara Ndiaye ak ñenn ñu mel ni sëñ Bara Ndiaye ñooy déranger Bassirou. Moo tax mu ni waa Pastef suñu jëlu responsabilité, Pastef lan la jël responsabilité? Dañoo sañee wax dara. Pastef lan la ñuy wax? Li ñuy def neex na waa Pastef, loolu dëgg. Waa Pastef li may def neex na leen wala neexu leen? Bu dee neex na leen, bind leen. Eh, ñu ngi signalé la fi xajub xaraam yi, xajub xaraam yi ñëw nañ, xajub xaraam yi ñëw nañ. Allahu akbar, xajub xaraam yi ñëw nañ, tappate leen, tappate leen, xajub xaraam yi ñëw nañ. Coalition Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ñëw nañ. Li may wax neexu leen, tappate leen live bi. Barki Sëñ Tuubaa, ñoo ngay signalé live bi. Saytaane si ngeen doon, amu leen dara, toju leen fenn. Yaa ngi dégg? Xeexub jàmbur ngeen ñëw na ci lëcc, bàyyi ba yëfi sotti nga bëgg ko ñëw lekk, duñu leen ci bade. Barki Sëñ Tuubaa, moo tax lu leen naqari lu ne maa koy wax. Waaw, yaa ngi dégg? Mu ne gardien de la révolution moo koy naqari. Li ñuy wax Sonko fi mu toll moo koy naqari, waaye révolution woo dara, moo tax doo dégg dara. Ku def dégg, ku deful dara doo dégg dara. Bassirou, ku def dégg. Yaa ngi dégg? Mu ne Pastef tamit bu jëlee responsabilité, yow daal sama classe gi moo lay déranger. Yaa ngi dégg? Da nga ñoo bëgg a dóor ñu ci ko Pastef. Waa Pastef li may def neex na leen, loolay dëgg. Li nu mënta wax lépp Papa Gaye leen koy waxal, looloo naqari. Waaye nag man duma la bàyyi ba 2029 incha Allahu rabbi. Yaa ngi dégg? Mu ne li la tu critiques Sonko, tu avais pourquoi? Ok, yow Bassirou da nga daan critiquer Sonko. Yow lu tax fi mu toll bu ñu la critiquer mu lay naqari? Yow yaay kat? Yow yaa wax ni Sonko daraan jël kii ba taxaw ne non, ànduma ci. Waaye yow kay, yow bu dee da nga daan critiquer Sonko, tey ñu lay critiquer, kon nangul, nangul Bassirou. Parce que waa député ba ñu ñëwee ca palais ba fan yee passé, nee nga leen ñi nekk ci internet di ma sànni xeer, man la sama kalaat gi maa yor ay xeer yu nganda di la ko joor. Loolu dëgg. Ok, mu ne naan critique. Ok, mu ne naan lorsqu'on parlait du projet, vous pensez à toujours le Pastef et le projet venait en complément de la Sénégal. Li loolu complément de le Sénégal n'a pas besoin de messie ou un guide. Moom daal nee na projet bi bëggul messie, bëggul guide. Yow mënoo nekk messie, mënoo nekk guide, moo tax projet bi soxlawu la. Moo tax bu ñuy wax nit ki messie wala guide mu lay déranger. Yaa ngi dégg? Mu ni ay un héros, mu ni projet bi bëggul héros. Yow doo héros, moo tax ku ñu wax héros da lay naqare. Gis nga nit loo mënu sa morom mën ko, da ngay siis. Te yow sa mag génn na bërki démb ne ba ngay nekk gone da ngaa siisoon. Kon yow moo tax li ñuy wax héros ji ñuy wax Sonko mu déranger la. Waaye nag bu la naqaree dina la gën a naqare, ndax dina ko yàgg dégg. Yaa ngi dégg? On la parce que on voulait toujours le projet et la dépersonnifié. Ok, français ne moom daa metti moom, mooy day gudd. Dépersonnifié, dépersonnifié, maanaam xàjjale daal, xàjjale nit ki ak projet bi. Nee na daal da bëgg ñu xàjjale nit ñi, maanaam kii, maanaam bu ñu jël projet bi daal di ko féetale biir nit, loolu moo koy déranger. Yaa ngi dégg? Mu ne dépersonnifié. Ok, di leader qui va incarner au moment T. Nee na maanaam ñu maanaam daal nañ xàjjale projet bi, nit ki ak projet bi. Maanaam daal moom dafa bëgg ñu xàjjale projet bi ak nit ki. Waaye yow maanaam Sonko, yow tudd gi ñu Sonko dalaa déranger, tudd gi ñu tudd Sonko moo la déranger, parce que nee na nañu xàjjale projet bi ak nit ki, parce que projet bi nit ki amul njariñ quoi, projet bi moo am njariñ. Dama ni projet bi amul njariñ, Sonko am njariñ. Loolu laa bëgg nga xam ko. Ñun murit bu ñu ko doonee Sëñ Tuubaa tax, bu ñu doonee jullit Rasulillahi tax. Kon bu ñu nekkee Pastef, Sonko tax. Xanaa loolu leer na. Bassirou, loolu la naqari. Ma ni xanaa lii ma wax leer na. Bu ñu nekkee jullit, Rasulillahi tax. Bu ñu nekkee murit, Sëñ Tuubaa tax. Bu ñu nekkee Pastef, Sonko tax. Xanaa lii leer na. Kon nag li ngay bañ a dégg guide de la révolution, da nga ko gën a di nga ko gën a dégg, di nga ko gën a dégg. Sonko lay déranger. Maa ni le guide de la révolution, l'homme de tous les temps, Balla Ndiaye, son excellence Cheikh Ahmadou Ousmane Sonko mu sell mi, lii la lay déranger. Maa ko wax Fall, Fall maa wax loolu. Bassirou, yow yaay kan? Da ngaa toj fenn. Ku tojul fenn moo tax sa morom bu tojee fenn mu lay naqari. Ku tojoo fenn moo tax mu naqari la. Lu loolu mu ne la au leader, ok, mu ne quel que soit son mérite et quel que soit où l'engagement, et c'est pourquoi on orientait tous les temps les militants sur l'essentiel. Ok, mu ni même bu fekkee ni Sonko daa rey boppam sax, teewul maanaam nañ ko seppi teg ne daal waxi wax noonu la ko bëgg a waxee. Yaa ngi dégg? Yaa noonu la bëgg a waxee. Maanaam Sonko daal bu fekkee daa daj coono, nañ ko seppi teg ko ne li am solo daal mooy projet bi. Projet bi amul solo de, Sonko moo am solo. Yaa ngi dégg? Mu ni lan te Bassirou, gis nga, pour war ne la Bassirou yàgg naa def lii. France gee barki dem ba ma leen fi invité, nee nañu mail yi ñu daan yónnee, mail yi, nee nañ Bassirou da leen joxoon mailam personnel boo xamante ni si lañ daan yónnee mail yëpp, yaakaar ni parti baa ngi koy jot, ndekete parti bi daan ko jot, su Bassirou moo koy jot. Yaa ngi dégg? Maanaam daal lu ñu jox sëñ bi, Bassirou mooy encaissé addiya ji ba noppi segg addiya ji mu war a yóbbu sëñ war a bu fekkee enveloppe 500 000 la, mu teq 400 000 toog ci yónnee 100 000 francs. Bu dee enveloppe 1 million la, mu teq 800 000 yi yónnee 200 000 sëñ bi. Bassirou loolu la daan def. Du samay wax, waxi waa France la, parce que waa France nee nañ mail yi, mail bi mu leen joxoon, adresse mail bi, nee nañ adresse mail personnel la. Maanaam Bassirou boo mësaan yónnee lettre courrier adresse ko parti bi, Bassirou moo koy recevoir. Maanaam ñoom lu ñu mësaan liggéey suba ba ngoon jot, bu ñu ko envoyé mail du egg ci Ousmane Sonko. Bassirou moo ko daan segg, maanaam téye ko, xool li ko ci amal njariñ mu jox ko Sonko, li ci des mu téye ko boppam. Kon moom yàgg naa def li muy def. Waaw, waa France wax loolu, yàgg naa def li muy def. Barki de mu invité naa fi ñoom Daabo, leeral nañ ko ni ma ko leeralee. Kon Bassirou yàgg naa xeexal boppam, waaye taxul nit ñi gëm la. Moo la fi indi, Sonko la fi indi. Yaa ngi dégg? Mu ni la ok elan mu ni maintenant c'est Sonko qui nous intéresse. Loolu kay wax naa ko, Sonko ñu intéressé. Et pourtant tu n'avais pas dit que pas lorsque Sonko t'a désigné comme candidat. Barki Sëñ Tuubaa, waxuñu woon lii de bala Sonko di fal. Barki Sëñ Tuubaa, Bassirou, waxuñu woon lii bala Sonko di désigné, waxuñu woon lii. Kon boo ñëwee ba toog tey ngay bañ a dégg Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla da ngaa fayul naaj bu xorom. Waaye boo fayul naaj bu xorom doon toog di wax waxi Ousmane Sonko. Te démb sa plateau bi wax nga ba jeexal, li ma la fi dégg nga wax turu Ousmane Sonko, da nga koy seppi. Benn yoon nga fa dégg Ousmane, dégguma fa sax turam man. Benn yoon nga fa xaw ma ñaari wax, waaye amul problème. Boo ko waxul ñun ñu ngi koy wax. À bon entendeur, salut. Barke Sëñ Tuubaa. Kon nag jeexal nañ xaajub ñaareel bi, ñu ngi ci xaajub ñetteel bi. Kon ñaari dugal publicité, daal dellu si, daal di yeggale waxtaan bi. Barke Sëñ Tuubaa. Ah, di nga xamal ne yéen a ngi ci télé bi ma nga xam bi nga xamante ni mooy Touba Patriote TV, ànd ci Papa Gaye, ndeysaan, l'homme de le grand réalisateur Papa Gaye, l'homme de tous les temps Papa Gaye. Ndeysaan, waa YouTube bi maa ngi leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay. Ndeysaan, waa YouTube ba ñoo ngay doxal, maa ngi leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay. Barke Sëñ Tuubaa, fi mu ne tàmbale naa ma tàng. Bismillahi rahmaani, barke borom Tuubaa. Ñu dugal ñaari kaasu café daal di dellu si waat. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw.